Seen chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di ñëw ak yéen ci xaajub 140, 140, ci jotaay bi nga xam ne dañu ci jéem a leeral ci wolof sunu kem kattan téereb Minanul Baaqil Qadim fii siirati Cheikh al Xadim. Sëriñ Bachiru radiyallahu taala anhu bind ko ci dunduk sëriñ bi. Xaaj bi nu génn mi ngi yemoon ci li mu waxoon ne cant maanaam day tegu ci xam-xam ak xaal ak jëfe. Jëfe gi nag, jëfe gi ci la waxoon ne faaw mu aju ci ñett yi: jëfek cant ci sab xol, te mooy nangu ne xéewal gi Yàlla la ko xéewale. Jëfe ko ci saw làmmiñ, te mooy feeñal cant gi ci baate cant yi ñuy sant Yàlla. Mu ne waaye feeñal ko ci say cër nag, te mooy jëfandikoo xéewal yi ci topp Yàlla, moytandikoo ko jëfandikoo ci mooy Yàlla. Sëriñ Bachiru ne fa bi hadihi taqrirati taqifu ala kunhi qiyaami cheikhina radiyallahu anhu bi wujuhi shukri ala alkamal, fala alaya aktharu min altalwixi ila bacdi aathaarihi minhu bi dikri bacdi qasaidihi almuftataxi bilshukr, wa in kaana fi saa'iriha min baabi aliltizaami waltadammun, wa fi hadihi mutabaqatu billisaan. Nee na ci takk-takk yi ci ngay xamee nag dëgg dëgg taxawaayu sunu sëriñ ci anami cant yi ci mat. Nii mu la leeral la cant mooy lan ci njëlbeenu bunt bi, ci ngay xamee dëgg dëgg nan la Sëñ Tuubaa taxaw woon ci cant dëgg dëgg nam gën a mate diggante ak boromam. Mu ne dara warut ci man lu weesu lu gën a yay maanaa junju jëm ci lenn ci jeexitam ni Sëñ Tuubaa sant Yàlla, ci tudd lenn ci ay xasaayidam ya nga xam ne da koo tàmbalee ak cant. Donte xasaayid yépp moom ci buntu warloog làmboo, xasaayid yépp cant la làmboo, waaye lim jubloo wax fii nag mooy cant goo xam ne day topp làmmiñ, maanaam cant ya, baati cant ya day feeñ ci biir xasida ga, mu wóor mu leer naññ ne xasida gi sant ko tax a jóg, sant Yàlla. Mu ne la nga xam ne danga ko taxaw ci moom, la ngay gis ci Sëñ Tuubaa ci bàkk Yàlla taala waxda, ci tudd ay rafetalam ak waxtaanee xéewalam di ko sant, ak nangu xéewalam, nangu tudd xéewal yi di ci sant sa borom, reconnaître ko maanaam nga xam da koy defee ci anam ak toroxlul boromam, ak sax ci laltaayu seede, ci saxal wattu ormaja, nga xam ne lépp nam koy defee mooy nam yelle ci àqi sunu borom ja tabaraka wa taala. Mu ne loolu lañ cay xame mooy na ngay xamee ne Sëñ Tuubaa taxaw na dëgg dëgg nam ca war a taxawee nam yelle, mooy sadd gam sadd xasiida ga, te booba ma ngi ca tumuranke ga. Danga ci xamee loo xam ne dana la yee ci xaalam moom sëñ bi, mbiram ci sax ca laltaay ga ak saxal wor ma ja, nga xam ne la Yàlla ci diggante ak boroomam rek lay jëfee. Loolu bokk na ci la la koy xamal mooy xasida gi mu sadd, te bam koy sadd, bam koy way, ma nga ca dëgg-dëggi tumuranke ga, ca biir noonu ya ñu di ko fitnaal, mu sadd xasida cant moom. Mu ne mu wax xasida goo xam ne da koo tënke arafi rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardaahu wa adxilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Ay arafi alquran yooyu la tënke xasida gi muy bëgg a dugg, di xasida ga rum naa. Te baati alquran yooyu ma nga ca suuratu Naml. Sëñ Tuubaa ne rum naa shakuur alladi bilkaafi wannuuni maa shaa yafaalu min baadin wa maknuuni. Nee na sàkku naa cant ka, sàkku naa sant ka nga xam ne ci kaaf ak nuun, te mooy kun, ca lay defee lu ko soob, ci lu feeñ ak ci lu nëbbu, lu muy dogal rek baatu kun boobu ci la koy dogale.
Sëñ Bachiru ne melxati leer leeral na, leer gu sell ga leeral na xolub jaam bii tuub jëm ci boromam, maanaam leerug Yàlla feeñ na ci moom. Nee na mu daal di wàcce boppam jëme ko ci mbartalum mokk ak toroxlu ak suufeel boppam, doyadal boppam ak toroxlu boppam ak wane ak lottam digganteem ak boromam. Loolu rek lay wane. Mu ne Sëñ Tuubaa feeñal na radiyallahu taala anhu ci bayit wii janoom ak boroomam ci mbir mu mën a doon, mbir mu mën a doon rek boroomam la cay gis. Nga xam ne jëflente wut ak boroomam ci baatub shakartuka, naan ko sant naa la, waxut loolu ngir ak tegginal ca laltaay ga, ngir lan? Ngir wattandiku luy nuru ak woote, mel na yayoona dara. Mu ne ndax baatub sant naa la bu ko jëfandikoo day mel na da koy xeeñ xeetug nawlonte, ndax képp ku la defal xéewal lu mën a doon boo ne ko sant naa la day mel ne fay nga ko. Mel na nag baatub sant naa la bu ko jëfandikoo fii mu toll ci xaal bii, mën na ko wax faneen waaye yeneen xaal lay doon, waaye fii xeet googu la moo ko xeeñ, moo tax jëfandikoo wut sant naa la, ndax da koy xeeñ xeetu nawlonte. Mooy te nawlonte nag yàllul ci diggante toroxuk njaame ak tedduk moomeel, maanaam jaam beeg boroomam seen diggante ñoom ñaar nawlonte amu fi, loolu ku ne xam na ko. Mu ne moo tax mu wàcce bopp, suufeel boppam, toroxlul boppam ci yërëmtaloom ngir am cant gay jóge ci Yàlla subhanahu wa taala, cant nga xam ne day Yàlla ca màggam ga te du mën a jóge, du mu nekk fudul lu jóge ci moom Yàlla, ndax Yàlla fa huwa shakurul mashkur, mooy santaakon bi, mooy kii sant fu mu toll, mooy kañuy sant itam. Kon lépp ca Yàlla lay dellu, ca moom lay jógee. Mu ne saxal worma ji mu waxoon léegi, mu ne saxal wattu worma ja ak saxal ak wattoom worma ja moom Sëñ Tuubaa, moo tax muy rotal ci boppam yayoo dara. Lu mu mën a am rek day gis ne yayoowu ko, moo tax muy toroxlul boppam digganteem ak boromam. Du gis ne yayoo na dara. Lu ci de itam kàttanul Yàlla lay gis ci lu mu mën a doon. Du gis ne yayoo na dara, du gis ne mën na dara itam, lépp da koy dell boromam. Mu ne tëyug boromam ragloom da koy soril sax gis noonu yi mu ne ci seen biir ñu koy fitnaal. Tëyug Yàlla geeg màgg gi dafa not xol bi ba yëgatul noonu yi moom sëriñ bi. Moo tax mu ne rum naa shukura. Mu ne loolu da ko wax ci maqaamam al adabul mardi, teggin ya ñu gërëm, te mooy teggine yonente ya ak saxaaba ya, teggin yi nga xam ne ca la alquran di yare téere bu tedd ba, ni ko yonente Yàlla Suleymaan alayhi salaam waxe woon ci nettalib alquran, alquran nettali ko muy araf yi mu tënke xasida gi: rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Yàlla nag ma xiir may sant xéewal gii nga ma defal, xéewal gii nga ma xéewale, defal ma ko wa ala walidayya, defal ko xéewalal ma ko ci sama ñaari waajur, nag ma xiir ci ma di la ca sant, ma mën la cee sant. Wa an amala saalihan tardaahu, nanga ma xiir ci may mën a jëf-jëf ju baax joo xam ne da nga ko gërëm. Wa adxilni bi rahmatika fi ibadika saalihin, te Yàlla na nga ma dugal ci sa yërmande ci sa biir jaam ñu baax ña. Teggin yooyu, teggin wax ak Yàlla yooyu, mu ne mooy teggini nit Yàlla ya, mooy teggini yonente ya, mooy teggini saxaaba ya, mooy teggini alquran jàngale. Suleymaan wax ko, alquran nettali ñu ko. Mu ne ba tey ci biir teggin yooyu jaam bi jëflanteeg boroomam na la rote ci lenn ci téere ya jóge ci Muusa ak Daawuda alayhim assalaam. Ku ne ci ñoom ñaari yonente yooyu di nekk ci ay munaajaatam, di yaaleem ak boroomam, nga xam ne ma ngay wax boroomam naan ko: yaa ma bind ci sa loxo, yaa ma bind ci sa ñaari loxo, defal ma lii, defal ma lii, nan laa lay sante? Ndax lu ma bëgg a wax ci cant xeeb ko, nan wax ma nan laa lay sante. Yonente yi loolu lañ doon wax seen borom. Bu ko defee fa qaala azza wa jalla, sunu boroom mu màgg mu tedd ma ta màgg ne leen: xam gi ngeen xam ne maa leen ko defal rek ak cant la. Mu ne lii nag bu dee ci buntu bii mooy li ahlu tasawuf radiyallahu anhum, waa tasawuf di wax ne Na nga toog ci laltaay gi, waaye na nga moytoo tàllalu. Maanaam na nga ci toog waaye na nga moytoo tàllalu. Maanaam daal na nga foo toll na ngay ànd ak wegeel ndax sa borom. Sëñ Basiru wallahi wax na dëgg, Baaba Hamdi, Baaba Ibnu Hamdi wax na dëgg de. Alxaaji mun ndax dafa waxoon taalibeem ba Abdul Qadir al Kumlayili, boroom xam-xam bu yeewu ba, dana ko woon li nga xam ne moo ma gën a yéem ci sëriñ bi Cheikh Ahmad Bamba, xam-xamam ak wilaayam. Loolu dana ci ñëwaat ci baabu shahadaat buy tëj téere bi ci buntu ña seere ci sëñ Tuubaa ci ñi kilifa yi jamonoon teg moom dana ci ñëwaat, waaye lii dafa munaasaba ak lii rek moo tax ma koy nettali. Mu ne taalibeem boobu, naar boobu, sëriñum naar boobu ne taalibeem boobu li ma gën a yéem ci sëñ Tuubaa mooy xam-xamam ak wilaayam, waaye la gën a yéeme yooyu yëpp mooy ay tegginam, ay tegginam. Mu ne teggin du rek nooy ak yërëmtalu, loolu rek duy teggin, waaye balil adabul mardi, teggin ya ñu gërëm, te mooy teggin ña gën a jege, ña ñu jegeel nit Yàlla ya ko jege, te mooy janoog matuk Yàlla ci lu mu mën a doon, ci mbir mu mën a doon, ak xam bonuk bakkanit naka noonu, bakkanit la mën a yóbbee nit nga xam ko di ko moytu. Mu ne Sëñ Tuubaa waxoon na ci benn dénkaane ku mu doon dénk ne ko saxex maqaamal adabil mardiyi fi sirr wal jihri ma al aliyi, na nga wéral maqaamam teggin ya ñu gërëm ci lu nëbb ak ci lu feeñ ànd ak buur bu kawe ba di Yàlla. Foo toll na ngay wéral say teggin sa digg ak sa borom, tegg al adabul mardi ci lu nëbb ak lu feeñ. Jaam bi fu mu toll daa war di sàmm ay tegginam, diggante sàmm ay tegginam, teggini biir diggante ak boroom, di ko sàmm teggini biti. Mu ne ko wabni maqaamahu ala aslayni binaa murtaqin ila alfadlayni, awaluha maarifatun bi azama zaati aljalili zaatuhu muazama. Ne ko na nga tabax maqaamam teggin ci ñaari cosaan lii, ñaari fondation yi, maanaam tabaxub aji yéeg jëm ci ñaari ngëneel. Muy lan? Bu jëkk mooy maarifa, xam màggu Yàlla ci boppam. Na nga tabax teggin yooyu ci ñaari. Bu jëkk bi mooy nga xam màggu Yàlla. Buñ la teggin sa digg ak sa borom, fii ngay tàmbalee xam màggug Yàlla, màggug jëmmi Yàlla ju màgg ji, nga xam ne jëmmam ji lu ñu màggal la. Loo gën di xam màggug Yàlla di gën a xam teggin yay war sa diggante ak moom subhaanahu tabaraka wa taala. Kon xaaj bi ñu tënk ko fii, jox leen daje ci bi ci topp incha allah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.